Délégation mu recevoir suñu benn délégation, ñu waxtaan ci loi bi, waaye loolu fa la yem. Bi ñu dawalaatee ba mois de mai, président assemblée recevoir ñu. Février ñu dugal ko, président assemblée recevoir ñu. Bi mu ñu recevoir, ñu waxtaan ak moom ci loi bi, mu wax ñu ci xalaatam, ñu wax ko ci suñuy xalaat, ñu échangeante fa 2 heures de temps. Ñu pare ci nag, war a jël yoonu jëlaat loi bi nag pour yóbbu ko assemblée. Ci la ñu amaat audience ak groupe parlementaire bu PASTEF le 24, le 20 mai bii nu génn. Le 20 mai bii nu génn, Ayib Daffé dalal ñu 2025. Ayib Daffé dalal ñu ak mbooloo mu takku ci groupe parlementaire bu PASTEF, ñu joxaat leen loi bi. Mbokk yi, diggante bi fan la fi toogaay xaj? Ci diggante benn at, lii yëpp ci lañ ko def. Bin ñu dalalee ñun, ñu présenté leen loi bi ba pare, ay juristes ñoo fa toog. Oustaz Makhtar wax na ko léegi. Bi ñu liiree loi bi, amul virgule buñ ci dindi. D'accord, wax nañ ñu ne ñu may leen ñu ñu xoolaat ko, jox ko suñuy naataango député, parce que dañoo war a engagé. Ñoom tamit ñu liir ko, jël seen engagement. Mais ñun ñu fi toog ñëpp engagé nañ, te loi bi dinañ ko dugal mois de mai. Ah, ñu nangu lool, toog di leen déglu. Laajoon nañu leen sax ñaata temps lañ mën a toog, mais ñu ne ñu temps moom mënaguñ leen ko jox, may leen ñu temps rek, waaye duñ ci umpante fu ñu toll, dinañ leen wax ni fii leen ci toll, lii leen ci def, lii leen ci def. Waaye boobaak léegi nag dégguñ ci dara, waxuñ ñu ci réunion buñ ci def, waxuñ ñu ci dara. Du président Ayib Daffé, du Amadou Ba, te ñooñu ñoo nekkoon suñuy interlocuteur. Loolu moo waral ngeen gis ñun tamit mois de mai bennu génn, xaw ma octobre bi, mai lañ leen ko jox, juin, juillet, août, septembre, octobre, dégguñu leen. Ànd Sàmm Jikko Yi Femme woote benn rassemblement bu mag, journée xeex mbon gi, fii lañ ko defee woon. Fàttaliwaat gaa ñi ne leen loi bi la ñuy xaar ba léegi, ñi ngi ci fu ngeen ci toll. Octobre, novembre, décembre, janvier, Ànd Sàmm Jikko Yi national woote waat ca Kaolack le 11 janvier, journée xeex mbon gi. Bu ci ne bu ñu demee, message bi jàll mooy criminaliser homosexualité fii ci Sénégal. Ab dige la woon, yéena ko dige, di leen ko fàttali chaque jour ci ay point de presse, ci ay rassemblement. Léegi ndax Ànd Sàmm Jikko Yi ñi koy laajte, kan ci ñoom moo ci def lu mel nii? Wax leen ma, ñiy wër ci plateau yi di dal ci ñoom, parcours bii ñu wax, lii ñu def ak fii ñu jaar, kan ci ñoom moo ko fi def? Kenn. Léegi lan lan ñuy doy? Kon ñun fañ nekkoon démb ba tey ña nga fa. Ñun ñii ñoo daan woote, ñi ngi woote, ñi daan wuy si la ñuy laaj fu ngeen nekk. Rassemblement.
Après la ñëw dañ ñaan rassemblement.
Rassemblement bii nuy wax sax, ñun li taxoon ñi di ko def, ñëpp ko xam, mooy bo loi bi lañ bloqué woon. Loi bi lañ bloqué woon moo taxoon ñun ñu woote ay rassemblement yu mag. Loi bi bloqué guñ ko, mais dañ ne leen dafa yéex, dañ ne leen xaar bi baax na, doy na, mais buñ ko bloqué woon na ko ñële bloqué woon, kon ca mbedd ma la ñuy dem na askan wi génn leen, pexe jeex na. Ñii nag dañ koo téye ne dinañ ko def, ñu ne leen dinañ ko def ji kañ la, waxul ñu jat, ñu ne leen dafa jot. Loolu moo tax ñuy fàttali ay rassemblement ak i conférence de presse. Léegi lan lañ bëgg? Ñu yenu ay xeer, gàddu ay yet, taali pëna. Ñun loolu du suñu xeex, loolu du suñu xeex. Ñun suñu xeex ci façon bii lañ koy defee, mooy conscientiser ñi xamul li xew ba ñu xam li xew, ñu ànd ak ñoom, xam nañu fa ñu leen di xaar. Oustaz wax na ko léegi, parce que nag aw askan su bëggee dara ci yow nga war ko ko defal te defaloo ko ko, bés a ngi ñëw yaa ngi bëgg ci moom. Waaw, mbott moom xaar ko ci taatu ndaa rek, parce que daa bëgg sedd lool, te politicien mënul toog 5 at yum soxlawul aw askanam. Te régime bi fi passé, lan moo ko sonal? Loolu mooy dañoo demandé soxla dem, ñu ne ñu topp leen fële, ñu toog di leen xaar. Élection yi ñëw, nit ñi ne leen topp leen fële, te du ñun ñoo leen koy wax ni nit ñi ñoo koy fajal seen bopp. Am na ku ma dégg mu sosol ñu sos yu rëy barki démb RFM, ñu invité ko RFM matin, te kat porte parole benn parti la, nee na Ànd Sàmm Jikko Yi moo daan wër ci campagne yi naan ku voteel Benno Bokk Yaakaar yéefar nga. Kooku xam ngeen ne waxul dëgg, te voix officielle la yore.
Ànd Sàmm Jikko Yi musul bokk ci ay campagne. Kantan jël discours am, mais seen affaire la, ku mu neex jëlal discours am. Mais ñun terewuñ benn politicien mu ñëw bokk ci affaire bi de. Mais dañ ne ñun ñoo dul politique. Ku bëgg politique boo bokkee dañ naan la bismillah, waaye ñun duñ politique. Xanaa loolu sañ nañ ko. Ki jiite kuréel gi bi mu bëggee laaji réew mi di politique, nan la def? Daa démissionné, dem laaji li muy laaji. Ñun ñu continuer voie bañ new. Ñun ñii ku ci amoon ambition léegi bëgg a nekk maire mbaa député mbaa président, bu dee jiite nga coordinateur département wala bu national, da ngay démissionné mbaa ñu démissionné loola, nga bàyyi keneen ñëw, yow nga dem wuti la ngay wuti. Mais kuréel gi ci lii la mas a nekk, nga nekk membre simple nag. Loolu la. Léegi nag beneen bi ci desit, xam naa nu jeexalee ko, mooy dañu naan premier ministre dafa signé réserve ci loi bi. Oustaz daaneel na ko léegi, du jar sax ñu guddal ci loolu, leeral ko dafa am solo. Premier ministre bi ñu koy seeti, ab pétition lañ ko yóbbul, pétition lañ ko yóbbul. Ab loi kenn du ko signé. Mu wane ne d'accord na ci 100%, waaye loi bi buñ koy bind da koo bëgg a xool. Loolu mooy réserve bi. Te bi loi bi paree, Yewwi Askan Wi lañ ko jox. Mais xanaa Yewwi Askan Wi, premier ministre moo nekkoon seen leader. Maa ngi yaakaar ne du ñu dugal loi bi te gisu ko xanaa. Et encore buñ ko dugalee, engagé na ko, parce que moo leen utal majorité wala boog moo leen utal député. Kon ñoom bu ñu jëlee loi boobu dugal ko, te keroog bi ñuy toog ci siège yu Déthié Fall di jox Yewwi Askan Wi mémorandum bii, mémorandum bii yëpp de Yewwi Askan Wi engagé wu ko moom. Mais loi bi ci làmmiñu premier ministre Ousmane Sonko moo ne loi bi engagé nañ ko 100%. Mémorandum bi nag, li ma d'accord mooy nañ ko xoolaat, ndax point yi ci nekk ay point sociétal la, ay peine de mort ak carte geeg yooyu mën nañ ci waxtaanaat. Mais loi bi moom, ñun bu ñu amee majorité dañ koy dugal. C'est-à-dire kon état boobu weesu nañ ko. Ñun xam nga lan lañ bëggoon a dégg? Biñ leen joxee loi bi ak léegi, lan lañ ci gisagum? Nan ñu wax ne lii lañ ci gis ak lii. Loi bi ñi ko bind du ñu Babacar Sylla bu toog di waxtaan de, ay juriste, ay constitutionnaliste yoo xam ne bi ñu koy bind lu ñu sóoraalewul ci ay galgal amul. Galgal bu dul galgalu jinne xalaat nañ ko pour bañ rek loi bi bloqué. Moo tax joxaguñ ko kenn koo xam ne génn nga ab jam-jam ci loi bi, amul. Xanaa ku xamul toog ci télé yi di wax. Dégg nañ barki démb kenn ko toog ci télé bi nee na ñun dañuy politique, nee na dañuy xeexee loi bi ñii fi nekk. Sëñ bi, ñun buñ bëggee xeex politique dañuy dem politique yi ni ñëpp. Loolu koo gis mu koy wax amul argument, te ñi ëpp ñu koy wax ñoo ma daan ànd ci xeex bi. Gis naa ci koo xam ne rassemblement lañ daan def, mu ñëw toog di xeexandoog ñun, dem ca plateau ya di engagé, di chargé président Macky Sall naan na ko def. Tey moo ne nañ xaar, wóorul, nañ ko seetaat, li mu bëgg mooy nañ ko xool bala ñoo def. Xam nga loolu ay tappale la, sëriñ bi, nañ waxante dëgg. Kon démb lu taxoon mu engagé wu te démb xoolul woon? Parce que wujjëm moo fa newoon moo tax. Loolu du principe. Principe bi mooy doon naa ko xeex démb, maa ngi koy xeex tey. Maa ngi woo ñii nekk ci nguur gi, rawatina waa Pastef, kenn ëpp leen woon doole ci xeex bi. Bu dee principe dong la woon, dara warul tax ñu des ginnaaw ci xeex bi. Dañoo war a gën a engagé wu, xam ni fii ñu leen di xaar. Loolu mooy xeexu principe, mooy lii ki ko yor sama xarit la, du sama xarit. Góor jigéen dañ ko war a criminaliser ci réew mi, ñu jeexal ko. Su ko defee loolu la ñu doon jeexalee. Ñi ngi waaw, ñi ngi fàttali date bi. Beneen bi ci des, nañu teey ci beneen porox ndoll bi nga xam ne moom la ñuy gëgam loo naan liste bi kay daa garaaw. Am na ci yoo xam ne bis bu génnee àddina tukki, am na kilifa yu ci nekk, kenn newu ci. Na nañ avancé liggéey bi. Yooyu xeetu bloqué affaire bi la pour bëgg gars yi étouffer ko, naan ah bu leen ko laal parce que am na benn kilifa newu ci, ku ci ne na génn. Loolu du kilifa. Loolu façon la boo xam ne dafay tax gars yi di étouffer yenn enquêtes yi. Ku ci nekk enquêteurs yi ñi ngi ci. Waxuma nag toog ci rajo mbaa ci télé naan diw ci la bokk. Loolu ku ko def, bu la yoon wooloo, bu ñu la tëjee ci kaso bi, sa affaire la. Révélation ñun yooyu duñ ci dugg. Nañu bàyyi gendarmerie déclenché wu na, mi ngi ci, police mi ngi ci, ñoo dàq enquête, ñi ngi démantelé, nañ ca continuer. Waaye toog sa plateau di révéler rek te li ngay wax dara xamoo ko ci, gor su la neex nga tudd ko, loolu waxuñu ko. Waaye nañu bàyyi gendarmerie avancé fu mu nekk, ku mu war a jàpp mu jàpp la. Bi ci des nag mooy loi bi ñun jox nañ leen ko depuis mois de mai, nee nañ ñu dinañ ko def.
Toog nañ xaar ba ñu voté seeni marathon budgétaire, parce que ñun tamit yooyu dañ koy sóoraale de. Dañuy bañ ku ñu jam, dañuy bañ ku ñu jam. Ñun dañ leen di suivre nii pas par pas. Heure boo ñëwee ñu ne la amuñu majorité, wala nga ñëwaat ñu ne la waa loi yi la ñu voté, wala yooyu dañoo bàyyi ba ñu évacuer ko, nga xam ne léegi voté ay loi dong ci des, ñu ñëw andil leen ko. Waaye 6 mois, 7 mois booba ak léegi dégguñu dara. Ñu woote rassemblement fii, dégguñu dara. Woote nañu Kaolack, dégguñu dara. Kaolack waxoon nañu leen ultimatum bi, ne leen ñun buñ demee ba mois de mars, xam nga léegi ay loi rek ay jàll. Dégg ngeen jàllale nañu ay loi yu ñuy voté, commencé nañ ko. Déggu leen ci loi criminalisation. Am na sax ay loi yoo xam ne ay wàllu xawma collectivité locale ak yu mel noonu. Mais sëñ bi, loolu politique la. Ak chaîne parlementaire rek, ay lanceur d'alerte. Mais loi yooyu du nécessité, nekkul priorité ci askan wi. Askan wi lii lay xaar. Mais ñu jàpp ne janvier, février, mars, 3 weer ñu jàllale ay loi te bii bokk ci. Danañ ñëw fii wax leen loi bi fu ñu koy joxe, incha Allahu taala. Parce que nag jàpp nañ ne loi bi mënuñ koo téye nii ba 5 ans ñuy wër-wërloog ñoom. Loolu moom mënut a nekk. Wax dëgg Yàlla, ñoo amee majorité. Bu leen neexee tey tey mu jàll tey. Suñ ko buggul jàllale, aywa, alhamdulilah. Bu leen neexee, mënuñ leen a forcer ci dara, mais sañ nañoo jël suñu loi, wuti suñuy stratégie yoo xam ne buñ ko defee loi bi day jàll ci nii mbaa ci naa, wala ñu seet yeneen i pexe yu nu def. Loolu nag fin de mars lay yem, incha Allah. Dinañ joxe waat ab rendez-vous su boobaa, wax leen ni fii la ñu def loi bi. Loolu ci mois d' avril bi lay doon, incha Allah, ci le 8 avril, ci semaine bu njëkk bi rek, incha Allah. Dinañ ci amaat ay information yoo xam ne dinañ leen ko andil. Fii la Ànd Sàmm Jikko Yi tollugum ci liggéey bi. Ñu ngi leen di jégalu ci guddal gi. Su ko defee ma bàyyi présidente mu ñëw ci discours français bi, déclaration bi. Su paree ñu jox sëñ Adama, bu paree ñu jox imam Aline Badara Wade, ñu tëj jataay bi, incha Allah. Oustaz, bismillah. Ah, ci wetam. Ah waaw, kon Adama avancé.
Adama, toogal.
Ah.